Le 8, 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 le 8 laa wax. Bu may nelaw, le 8 moo nekk suma xel. Bu may dox, le 8 moo nekk suma xel. Su may dawal, le 8 moo nekk suma xel. Su ma tëddee di nelaw, le 8 moo nekk suma xel. Le 8, le 8 mars, le 8 mars. Ah, man ndax mars la xaw ma. Le 8, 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 le 8 de mars de. Le 8 juin, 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 le 8 juin. Waaw gars yi, maa ngi leen di nuyu. Ma am ci lenn lu ma war a tontu ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi dugg ci suuf di jéem a ruube, di ruube naan ay woy, ku ci dee sa baay moo perte, ku ci dee say waajur ñooy perte. Politiciens yi, damay laajte, c'est une question. Gars yi nga xam ne ñoo yor loi yi, toog ci télé yi di wax, je demande: est-ce que la tuerie, c'est une loi au Sénégal? Est-ce que nit war na génn dee? Est-ce que ñiy rey am nañu droit rey? C'est là où la question se pose. Est-ce que ñiy rey am nañu droit rey? Ba ngeen bëgg a ñëw bëgg a forcer nit ñi que ni ku ci dee sa waajur ñooy perte. Est-ce que ñooñu di rey, c'est une loi bu ñu voté que mbedd mi ku ci génn, policier am na droit rey nit, gendarme am na droit rey nit? C'est une question. Ba lu tax ngeen bëgg a imposer nit ñi ku ci dee yaa perte? Donc ce qui veut dire que ni yéen, nu mu tuddati, ah, li ñu newoon dañuy def, dañuy voté benn loi, ku rey ñu rey la. Yéen loolu yéen a ko bañ. Ousmane Sonko wax ko fi, ngeen jiiñ ko jihadiste. Léegi yéen, pour lan ngeen bëgg a forcer nit ñi que ku ci dee sa baay moo perte? Donc da ngeen bëgg a wax ni raye ci mbedd mi dagan na, raye ci mbedd mi c'est une loi boo leen voté. Yéen doomu xaram de la République yi nga xam ne yéenay toog di teg ay loi, di woote ne yéen vous êtes des hommes politiques, yéen, je vous demande: est-ce que rey ci mbedd mi loi la boo leen voté mu am, ngeen daganal ko ou waaw wala déet? Damay laajte rek, ndax yéen nit génn di manifester ñu rey ko, loi la boo leen voté, waaw wala déet? Question la. Ba ngeen bëgg ko jël di ko forcer nit ñi, ku dee yaa perte. Kon léegi yéen da ngeen bëgg a wax nit ñi ne da ngeen am benn loi boo xam ne képp ku ñu rey ci mbedd mi, comme ni ngeen ko defee ah le mois de mars, comme ni ngeen ko defee en mars, bañ a juger xale yi pour wax les responsabilités, pour wax ñi leen rey ñan la. Da ngeen bëgg a wax ne loolu c'est une loi, ku génn ci mbedd mi am nañu droit rey la. Est-ce que loolu loi la? Est-ce que c'est normal nit génn ñu rey ko ci mbedd mi ba ngeen naan ku ci dee yaa perte, ku ci dee sa baay moo perte? Yéen Sénégalais yi, yéen les hommes, yéen les intellectuels du Sénégal, ñu naan seen ragalu ndey ngeen, ñu toj seen cottu ndey ngeen, parce que yéen ñi néeg rey nit, toog ci télé yi di véhiculer ay message ku dee yaa perte, yéen a toj seen cottu ndey dëgg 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 dëgg. Yéen a wulli seen lëfal ndey comme ni ñuy feese xar. Yéen a kat seen ndey, ubbi seen dëjëw ndey dëgg. Yéen loolu war ngeen a am gàcc sax di ko wax. Ku dee yaa perte, ku génn ci mbedd mi di manifester yaa perte. C'est une honte pour nga di ko dégg ci ay intellectuel. Ku dee ci mbedd mi yaa perte. Yéen ñu jox leen loi, jox leen ay xaalis, teg leen ci situation yu baax, seen doom yi ngeen génn leen yóbbu leen Europe, taxul askan wi mer. Seen école yi duñu du ngeen fi jànge, du ngeen fajoo fi ñuy fajoo, du ngeen ndugge fi ñuy ndugge, ñu defal leen yépp. Doomu xaraam yi, bu ngeen di feete sax génn Sénégal ñëw feete ci hôtel yi fii. Doomu xaraam yi, ñu ne leen li ñu leen sant lenn dong la: mbedd mi buñ fi génnee kenn war a ñoo rey. Ngeen toog di véhiculer ay message u naan nit ñi ku fi génn di manifester ñu rey la ci mbedd mi, sa baay mooy perte. Yéen a toj seen cottu ndey. Yéen intellectuels yi, yéen juges yi, yéen avocats yi, yéen gendarme yi, yéen homme politique yi, yéen a toj seen cottu ndey, yéen a dëgg seen ndey. Yéen li leen Sénégal defal yëpp, jàngal leen, teral leen, tette leen, tatagal leen, ngeen toog di wax Sénégalais yi ku génn ci mbedd mi di manifester ñu rey la yaa perte. Yéen a toj seen cottu ndey. Kon yéen rey dafa dagan, rey dafa dagan. Da ngeen am loi boo xam ne ku ñu rey ci mbedd mi nga perte. Looloo tax ku ñu rey ci mbedd mi du ngeen fexe tirer les leçons. Te doomu xaram yi, ku kat seen ndey def leen lu dul loolu, ngeen dem jëli ko audio rek, ngeen xam fu mu nekk.
Seen baay Macky Sall taxaw ne képp ko wax ci réseau yi, mën ngeen ko détecter, am ngeen matériel yi, xam ngeen fu mu nekk. Aha, vous voulez nous montrer que ni vous allez continuer à nous tuer dans les rues, mais dinañ toj seen cottu ndey ba ngeen en arrière, un à un. Yéen ñëpp dinañ kat seen ndey ba ngeen en arrière. Casamance, yéen laay waxal, yéen laay waxal. Ñi ñëw ci île yi foofu, bu leen fàtte ne ñoom ñoo leen doon saaga, ñoom ñoo fi toog ne Casamance dafa am rébellion, ñoom ñoo fi toog ne leen da ngeen am rebelle, da ngeen nekk ay rebelle, ñoom ñoo fi toog di leen yàq lu nekk. Tey nag jël nañ almet bi, tuur nañ essence bi, xam nañ ne almet bi, essence bi day pare tàkk. Ñoom ñëpp ñu daw, nee nañ ci île yi lañ ñëw pour mën a laqatu. Katt leen seen ndey ba ñu en arrière. Ñoom ñëpp dinañ leen licencier. Hôtel yiñ dugg, fuñ mën a dugg, dinañ leen loqati, dinañ toj seen cott ndey ba ngeen en arrière. Du ne ngeen reyante rek la, ku dee ci mbedd mi yaa perte. Aha, da ngeen ñu bëgg a woon ne kon yéen liñ leen santoon, vous êtes incapable, vous êtes incapable et vous ne voulez pas lâcher le morceau. Doomu xaraam yi toj seen cott ndey. Nan nga mën a tooge di tiim saw askan, ñu jox la police, jox la gendarmerie, jox la ay millions, nga tibb suñu kees ba pare toog di ñu wax ne ku dee ci mbedd mi sa baay moo perte? Ah, kon Sénégal daal mën ngaa rey nit ci mbedd mi. Moo tax ñun bu ñu reyee ci mbedd mi, yoon du ci sonal boppam, yoon du ci sonal boppam. Waaye mën ngeen a topp Adji Sarr caga bi, jël ko di ko garder, mën ngeen loolu, mais mënu leen a lijjanti suñu sécurité, mënu leen a lijjanti suñu sécurité. Yéen les intellectuels, yéen a gën a toj seen cott ndey ci kaw suuf. Yéen a gën a dëgg seen ndey ci kaw suuf. Su ngeen toogee ci télé yi di wax naan ku dem, ku génn ci mbedd mi ñu rey la, sa baay a perte, sénégalais bu koy gëm, yow tamit sénégalais bu toj sa cott ndey nga yow. Parce que yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Su ngeen mënee yor ay sëriñ, yor ay jàkk, ay juma, milliard, ba pare taxaw di gëmloo askan wi que ni ku dee ci mbedd mi yaa perte. Ah ah ah, te buñ leen nee peine de mort, ngeen bañ ba tëdd ci suuf, mais mën ngeen a rey nit ci mbedd mi. Ndax lan? Dafa génn di laaj àq ak yelleef lu ngeen ko xañ, ngeen ne bu ngeen ko reyee, ku dee ci mbedd mi yaa perte, sa baay a perte. Loolu ngeen koy véhiculer ci bopp nit ñi. Gàcce la woon sax ci yéen journaliste di leen talal micro, ngeen naan ku dee ci mbedd mi yaa perte. Loolu ban ni doomu aadama war na ko rus a wax? Yéen a toj seen cottu ndey ba pare, bu ñu dëggee seen ndey, ngeen ne mën ngeen a détecter ki saaga, ngeen dem jëli ji ko. Ah, te ku ñu rey ci mbedd mi, mënu leen a fexe xam kan moo ko rey. Sénégal defal leen lépp, askan wi ngeen di rey defal leen lépp, jox leen lépp, di leen déglu ci lépp, di leen topp ci lépp, taxawu leen ñu ci dara. La huit, ku génnul doo gor. Ku ñu ne yaa dee ci mbedd mi, dangaa nangu ñu rey la ci mbedd mi. Pare leen, jël leen fetal yi, taxaw ak ñoom, jàkkaarloo, tiire tiire la, bakken bakken la. Ku la rey ñi ca ginnaaw dem wëri ji ay mbokkam, rey seen ndey. Hôtel yëpp lañ xam, île yëpp lañ xam, île bu ngeen dem xam nañ ko, kër gu ngeen duggoo xam nañ ko, hôtel bu ngeen dem xam nañ ko, village bu ngeen dem xam nañ ko. Fu ngeen fa seen maam yi nekk xam nañ leen. Ku fi dénkaane sa doom, dinañ fa dem fekk ji, toj seen cott ndey ba ngeen en arrière. Ce sera pas facile pour vous. Mënta nekk nii, li mënta continuer tout le temps. Ngeen toppaaw askan, toroxal leen, sàcc seen alal, sàcc seeni milliards, yor seeni alal, jël seeni jeeg, nappaaje seeni jeeg, ba pare taxaw di ñu rey, naan ñu ku génn ci mbedd mi, ku dee yaa perte, ku dee yaa perte. Gor jullit war naa mën a toog taxaw, ay micro team la, nga ne ku génn ci mbedd mi yaa perte. Doomu xaraam yi, bu ngeen jógee toj seen cott ndey, jël suñuy passeport diplomate génn. Bu fekkoon ne ku dee ci mbedd mi yaa perte, su ngeen génnee ñëw Europe fii, Europe fii kat seen ndey ci mbedd mi ngeen perte. Mais yéen seen bopp xam ngeen ne bu ngeen ñëwee fii du ngeen fi gis loolu. Ku dee yaa perte, nga toog di ko wax ay doomu sénégalais. Te bu jàkk ji ne allahu akbar, nga daw jiitu, jumaa ji ne allahu akbar, nga daw jiitu, ŋàbb sa kurus, taxaw naan ku dee yaa perte, ku dee yaa perte, ku dee ci mbedd mi sa baay a perte, ku dee ci mbedd mi sa baay a perte. Politiciens yi andiwuñu seeni doom. Doomu xaraam, yow miy wax loolu, yow mi naan politiciens yi andiwuñu seen doom, politicien bi taxaw ne carrément impôt yi ñun ministres yi ak député yi 1500 lañ ñuy dagg, am na loo ci jël comme xam-xam. Ku taxaw ne la sa pétrole bi sàcc nañ ko, am nga loo ci soxla comme xam-xam. Sa baay waxu ko, sa baayi doom waxu ko, sa baayi jabar waxu ko, sa baayi yaay waxu ko, sa baayu sëriñ waxu ko. Lu leen ko teree wax? Te pourtant am nga ci loo xam. Yow yaa wëlbatiku waat ne politique. Kooku wax loolu baayu jàmbur la. Ki wax loolu baayu jàmbur la. Ki wax loolu sëriñu jàmbur la. Ki wax loolu magu jàmbur la.
Ki wax loolu nijaayu jàmbur la. Sa baay xamalu la ko, sa baayu sëriñ xamalu la ko, moom mu ñëw xamal la ko. Nga soxla xam, mais soxla woo génn def ci dara ci sa alal. Nga taxaw nga ne waaw, politiciens yi génnewuñu seeni doom. Ba sa baay toogee ci biir kër gi, xamul fu luy pétrole, xamul nu ñuy gase pétrole, xamul nu ñuy signé contrat. Moom dafa génn, baayam jur ko fa mu ko war a jure, mu génn ne la pétrole bi ñu ngi la ciy nax, gaz bi ñu ngi la ciy nax, sa dund bi warul demee nii, war ngaa mën a am dund bu gën a normal. Yow nga taxaw amoon lenn loo koy fayee, xam nga li mu lay wax ba pare nga jël ko, xam ko, denc ko ba pare, taxaw amoon loo koy fayee lu dul ne ah buy génn na yóbbaale doomam. Sa baay lu ko tere woon a wax li loo xam. Sénégalais yi, nekk leen ay nit. Mais nag li ñuy wax rek, deretu jaam, deretu jaam fu muy teree ne fu ne njaboot ga dana bari trop, parce que ñu toj seen cott ndey ngeen, yéen a gën a bëgg a taat. Seen doom yi dinañ gën a sakkan ci réew mi. Jaam yi ñoo gën a bëgg taat. Jaam foo ko fekk macc bajo rek, jaam foo ko fekk juutu rek, jaam bu jigéen foo ko fekk écarté tànk rek, ñuy katt rek, muy jur rek. Du ngeen ay nit yéen, du ngeen ay nit. Kuy déglu seeni audio du bëgg lu dul toj seen cottu ndey rek. Yéen dund sax daganul ci yéen. May wax ñu naan way politiciens yi du ñu génnee seeni doom. Politicien boobu ba muy taxaw di la xamal lu xew ci dëkk bi boobu, ana sa baay? Mu ngi mar sa taatu yaay. Ana sa baay boobu? Mi ngi mar sa taatu yaay bay lijjanti yeneen taat. Doomu xaraam yi, yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Ku génn rek di Dakar seen ndey ba doyal dem toogaat nii la rek, parce que du ngeen ay nit. Seen data ndey rek. Politiciens yi du ñu génnee seen doom. Ku génn ci mbedd mi, ku dee sa baay ay perte. Yéen a toj seen cottu ndey, yéen a toj seen cottu ndey. Te bu ngeen di jóg di yëkkati àddiya di ko dem yóbbul seen sëriñ si, bu ngeen kattee seen ndey ci àll bi, bu ngeen dee du ngeen perte, du ngeen perte de. Waaye pour jëli ci sa pétrole ak sa gaz mu mën laa jëriñ, sa hôpital mën a baax ba hôpital yi ñoo ngeen ba nga xam ne 17 bébé dootu fi lakkati. Loolu bu ñu leen ko waxee pour daw seen responsabilité, ngeen ne ku dee yaa perte. Kat ngeen seen ndey duul. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy ay doom yu toj seen cottu ndey ngeen, ay caga ngeen, ay góor jigéen ngeen. Ñu ne leen Cheikh Omar Diagne ngi nii ci kaso bi. Lan moo ko fi dugal? Bañ ñu roof leen feebaru góor jigéen. Ngeen ne yéen ay julit ngeen, bañ koo dem libéré ji, bañ a xeex pour moom seen bopp. Moo tax ngeen naan way ku dee yaa perte, ku dee yaa perte, ku dee yaa perte. Kon pertal ngeen liir yi, kon pertal ngeen 14 personnes, kon ñi ci géej gi perte nañ, kon yéen ci perte rek ngeen jëm. Loolu ku ko fi wax ku ne sa bés a ngi ñëw, di nga dee deegu perte, di nga dee deegu perte te doo xam foo koy layee. Na leer. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Ñu toj seen cottu ndey ngeen yéen. Yenn Sénégalais booy xalaat seen wax, kat seen ndey dugal leen ci cin, baxal leen ba ñu ñor, kat seen ndey weer leen, dem jox seen yax yi ay tubaab ñu di ci jàng, parce que mérité wu leen dara. Yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Dama ne le 8 ku génnul doo gor, le 8 ku génnul sa baay jaama ko jur, le 8 ku jéemut a diri sa baay jaam la. Loolu laa wax. Le 8 ku génnul doo gor, ku sa baay newul génnal, sa baay jaam la, yow jaam nga. Ku yaay ju génnul, yow bu talaatay ndeer ñëwoon, yow caga ngay doon. Yaay bu génnul caga nga. C'est ça le problème. Le 8 la dañu soxla suñu bopp. Dëkk yëpp a ngi dem, dëkk yëpp a ngi dem. Ñu boof rek chaque jour ñu won la loo xam ne sa xol day jeex. Buñ leen koy wax ngeen naan way que ngeen farata jaay lii laa lii lale. Non mais yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Te bu politicien bi wax nga ñang ba sa bajo ndey di yuut. Yéen du ngeen ay nit. Ba pare bu ñu waxee ngeen ne bu leen kenn saaga. Ku saaga dañ ko war a traqué. Bu ñuy kat seen ndey ci mbedd mi kenn du leen traqué. Ku dee ci mbedd mi yaa perte, ku dee ci mbedd mi yaa perte. Ay mbedd jàmbur ngeen di dox. Europe danga fiy dugg heure bu la neex nga dox, duñ la ne mukk ku dee yaa perte. Yéen Sénégal ngeen mën a nangu ay homme politique, ay ñoo xam ne nee nañu ñoom ay constitutionnel lañ, ñu mën a toog ci télé yi naan ku dee ci mbedd mi yaa perte. Est-ce que c'est une loi pour tuer ci mbedd mi? C'est une loi, waaw wala déet? Question la, question la nag. Ku ma duural nag laay bañ. Question laa wax. Dama ne les constitutionnels, yéen ñiy toog ci télé yi naan ku dee ci mbedd mi yaa perte, damay laajte ndax c'est une loi, oui ou non? Ku ko ciy wax ku ne, dama bëgg nga tegal ma charte bi, ndax am nañu droit nga génn ci mbedd mi ñu rey la. Bu fekkee ne rey moo am ci mbeddu Ndakaaru yi, bu yeboo jëli leen arme yi, génne leen arme yi. Koo gis mu yor 4x4 bu ñuul, alal jàng ca ginnaaw, rayal ndeyam nga jël xaalis bi. C'est une loi, na leer. Non, yéen du ngeen ay nit, Du ngeen ay nit. Am na yoo xam ne war nga am sax gàcce taxaw ci biir nit ñi di leen ko véhiculer message. Yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit.